Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy jaar tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa aada yi, nuyu njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak ñi mu bokkal liggéey bi, Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi, ak chef de village yi wër Thiénaba yëpp, macha Allah, nekk ci commune bi. Nuyu tamit monsieur le maire, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, muy monsieur le maire Talla Diagne, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën koo jàppale. Waaye nuyu tamit le sous-préfet, monsieur Babacar Wade, ak administration bi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci arrondissement bu Thiénaba yëpp. Di am mbégte di taxawaat fii ci mairie bu Thiénaba ci cérémonie boo xam ni cérémonie remise suukaru koor laa koy tuddee, ak remise ay kaamil ak ay téere yoo xam ne ay téere xam-xam la, mu jëm ci li nga xam ni moom mooy daara yi nekk ci biir Thiénaba. Loolu moo waral ñu toog ak ki nga xam ni wala ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite kuréel googu, muy kuréelu daara yi, mooy Oustaz Dame Khoule, ànd ak ki nga xam ne mooy Oustaz Mouhamed Lamine Cissé, ànd ak Serigne Ousmane Ngom, macha Allah, nga xam ni fii la nekk Thiénaba Gare, yore daara, macha Allah. Ànd aussi ñu taxaw aussi ak monsieur le maire, taxaw ak monsieur Adama Diop mi adjoint au maire, taxaw ak Serigne monsieur Ibrahima Diagne, nga xam ni tey protocole monsieur le maire moom moo ko yore, nekk ci wetam di ko jàppale. Loolu lañ leen bëgg a won nag fii ci maire bu Thiénaba. Lan mooy téere yi, nan la tënkoo? Xam naa loolu sëriñ daara yi dinañ ko leeral, waaye suukaru su koor tamit naka la demee, monsieur le maire dina ko leeral, ak fan la, nan lañ ko bëgg a joxe, yooyu yëpp, macha Allah. Monsieur le maire, boo nuyoo ba pare rek, leeral ñu tey jataay bi nan lañ koy doxale. Bu ko defee, bu ñu paree nag doog a def remise bi. Bu ñu paree, ñi nga xam ne ñooy waa daara, bu ñu jotee li ñu jot ba pare, doog a nag yëkkati seen kàddu. Bu ko defee ñu yëkkati jataay bi. Ñu ngi lay ziar bu baax, monsieur le maire.
Jërëjëf sëñ Diame, ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mboolem ko fi teew, di jiital ci nuyoo bi Baye Assane Seck, xalifa général u Thiénaba, ak njabootam yëpp, di nuyu oustaz Dame Khoule ak ñim ko àndal ñëpp. Li waral jotaay bi tey moom, xañ na sax lii day lu mënta ñàkk, waaye du woon sax lu ma gënal, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox, Yàlla dafa dogal amul lenn luy génn ci commune boo xam fa muy dugg du ñoom ñoo ko gën a yeyoo. Ndax daara, am naa yaakaar ni képp koo xam ni ñi ngi lay tudd wala ñi ngi lay fonk, jaar nga ci daara. Kon nag ñoom ñi sëriñi daara yi, Yàlla rek mën na fay. Lii mën nañ koo tuddee suukaru koor, waaye lii it mën nañ koo tuddee aide boo xam dafa jëm ci ñoom, mooy ay kaamil. Waaye Yàllaa ngi dogal li nga xam ne mooy yéeney commune bi ëpp na lii. Te it la ma ci doon sàkku mooy li nga xam ne moom la école français yi am ci commune Thiénaba, cër bi nu am ci commune bi, noonu laa doon ñaane pour daara yi am cër boobu. Loolu nag Yàlla dimbali na ma ba conseil municipal bi may nan ma ko. Kon am naa yaakaar ni xawma ban commune moo xamul lan mooy daara, waaye commune Thiénaba bokku ci, ndax ñi ngi fi nekk di jàngal xale yi. Wax dëgg Yàlla, ku fi doon mag tey ci xale nga jaar, suñ la jàngalul woon doo mën a jàngale. Waaye ñoom nag seen taxawaay dafa rafet ci commune Thiénaba, waaye seen taxawaay dafa rafet ci njaboot gi. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy fay, Yàlla na leen fay. Man daal sama engagement mbir nag boo fa nekkul mënoo dogal, waaye tànk maa ngi fii ne lépp lu génn ci commune Thiénaba, bu ko Yàlla dogalee, wàllu daara yi dina génn. Loolu it maa ngi ciy sant sama premier adjoint bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam, ndax moom laa confirmé woon yëpp, mu di seq ko ak oustaz Dame Khoule, ñu ciy dox di génn. Waaye li doon suñu yéene sax ak seegul, parce que am naa commande boo xam mi ngi war a jóge Maroc. Heureusement jamonoy élection yi moo taxan mënagul woon ñëw.
Loolu rek moo tax, waaye kon dama ko doon boole ak lii, waaye ginnaaw lii xes na ñëw ba pare nag, naa ko joxe rek lee saa bu dikkee ma joxaat leen ko. Daanaka daal gudd gàtt sëñ Njàmme, loolu rek moo doon waxtaan wi. Jërul guddal, ndax it képp koo xam ni yaa ngi def te li ngay def xam nga ko te Yàlla rek moo tax ngay def, daanaka jërul wax ji, jërul guddal. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla kartanal leen, yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni bu ñu mënee jël téere yi, ñu def remise bi, monsieur le maire jël ko rek jox ko ki nga xamee ni moom mooy représenté, waaw, daara yi, muy Oustaz Dame Khoule. Wax naa leen délégation bi mu àndal, macha Allah, mu ngi noonu, ay téere alxuraan la ak téere xam-xam, macha Allah. Dañuy jege nag Oustaz Dame, bu ko defee moom mooy joxe kàddoom, mu nekk kàddu ku delloo ay kàddu, leeralaale tamit téere yi, jàngat bi mu ci am ak li nga xam ne mooy teraanga ji wàcc fii ci mairie bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi, Baye Cheikh Alhassane Seck, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te sumb bi nga xamante ni moom la sumbal maamam te bëgg koo liggéeyal dëkk bi, Yàlla kartanal ko ci mu yóbbu ko fu kawe njortul ñëpp. Di nuyu chef de village, di nuyu imaamu ratib, waaye nag di nuyu bu baax a baax monsieur le maire. Ginnaaw loolu tam ñu ngi nuyu monsieur sous-préfet, le sous-préfet sëñ Babacar Wade. Di nuyu ñëpp nag ci turu mbootaayu daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci Thiénaba ak li ko wër. Li waral nuyoo bi ak teewaay bi tey mooy maire, comme ni mu koy daan defee saa su nekk rek, ci bu dara génnee ci mairie bi comme budget ñu jagleel ci école yi tam, daara yi tam dañ leen daan jox seen wàll, moo xam ci ay kaye la daan doon, moo xam ci leneen lu mu doon doon. Nga xamante ne at yi yëpp weesu, don yi daan ñëw wala bokk seen kii da daan nekk ci ay kaye ak yeneen, loolu lépp daan nañ ci jot. Ren nag bi budget bi génnee, dañoo waxoon ni dañ koy jënde ay téere alquran ak lu mel ni ay basang ak yu demee noonu, ak yi nga xamante ne ay jumtuwaay la lu daara di soxla. Ñuy jokkoo, ñu waxtaan ceeg ñoom ci loolu, wax leen yan façon téere la ñuy bëgg. Léegi nag moom ci xëram bëggula yem rek ci li nga xamante ni moom la maire bi génne, waaye dafa bëgg yaatal ko ba mu gën a am solo. Moo tax mu wutoon ay partenaires yoo xamante ni Maroc la ak ñeneen, pour ñu gën koo mën a yaatalal liggéey bi. Léegi lii ngeen gis nii, maanaam du ni rek moom mooy téere yi nga xamante ni moom la naa la joxe ak waa mairie bi, waaye lii dañ koy tàmbalee rek, ndax loola dafa am lu ko gàllankooroon, te mooy li fi xewoon ci yëngu yi politique yi ak élection yi. Xëy na bu loolu ñëwee nag, incha Allah, ñu boole ko la nga xamante ni moom la war a àndal, ñu woote waat comme nii. Waaw, téere yi nag bu ngeen ko gisee, ay kaamil la ak ay xaaj yoo xamante ni xad samia la ak yu demee noonu, ak téere yoo xamante ni tam dafa am tafsirul Quran karim ci langue française. Bu ko defee yooyu ñooy yi nga xamante ni daal moom moo ci kii. Ay carton yu bari la nag, waaye carton yi buñ ko xoolee daal ñeent yi rek la. Ñeent yi Yi mooy yi nga xamante ni moom moo nekk ci yëpp.
ñoo moo ci nekk.
Waaw, kon ci turu mbootaayu daara yi nekk ci Thiénaba ak li ko wër, ñi ngi sant monsieur le maire, di jël cant googu teg ko ci loxo mu nuyul ñu mboolem membre mairie bi, conseil yëpp rek. Waaye di waxaat tam beneen cant goo xamante ni kuréelu daara yi dañ ko koy santaat moom, ndax fan yee paase matagul sax 3 semaine, dama woo ni ma dama bëgg a am daara joo xamante ni dafa amul courant ci seen mbootaay gi, ndax dama am partenaire boo xamante ni dafa bëgg a xëccal daara ju amul courant, nga seetal ma. Yàlla def ma dugal ko ci groupe bi. Bi ma ko dugalee ci groupe bi tam, am mbokk mu signalé wu, muy Abdou Khadir Diop, mais ci kër Maysa. Yàlla def ni daanaka ku dul moom rek kenn ci signalé wu, te ma nga Thiès, te yëf yi ci commune bi la yem. Bi ko defee, bi loolu amee rek, ma daal di woo Adama ci saase ni ko Abdou Khadir Diop daal yeyoo na ko te jege na, te moom moo njëkk a signalé wu. Léegi mun ma jox ma numéro, ma jox ko numéro. Mbir mi gaaw na gaawaay boo xam man sax damaa yéem, ndax daanaka matul sax 2 semaine ñu ni Abdou Khadir ci boppam woo ma fan yee Ni ma ñi ngi sant bu baax a baax, ñu doon xëcc courant bi, indi nañ courant bi ba sampal nañ ma ay poto. Lii man bu doon man maa ko bëggaloon sama bopp, xam naa ne dinaa ci sonn, ubboon na sama bopp nag, man ko sant Yàlla. Kon léegi nag ci taxawaay bi ñu taxaw nii, monsieur le maire mi ngi may xamal ni partenaires yooyu nga xamante ni ñoom ñoo ko defal loolu ñoo fi war a ñëw tey jii pour dem gis bërëb ba ak liggéey ba nam mel, ñu réaliser ko seen bopp, daal di def réception ba foofu. Kon nag maire ñi ngi koy santaat geneen cant goo xamante ni day dollee ko ci sant ya nga xamante ni moom lañ daan sant. Comme ni mu ko waxee rek, moom wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ba léegi lépp loo xamante ni maire bi mi ngi ciy yëngatu rek, daara moom dañ koy boole, moo xam ci buñ conception bi ba ci réalisation yi yëpp, dinañ bokk ci waxtaan yu ci bëree bëri. Waaye tam lu ñëw rek ñu war a séddu dinañ ci sédd. Kon nag ñu ngi sama tur ak turu mbootaay gi yëpp, ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko li nga xamante ni moom la bëggee yóbbu maire bi ci avancement, Yàlla na Yàlla defal ko lu raw njortam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu nekk kàddu yoo xam ni macha Allah jóge na ci monsieur le maire ci remise bi nga xamee ni wax nañ leen ko, suukaru koor la ak remise u ay téere kaamilu alquranul karim ak ay xaaj comme ni mu ko leerale, ak ay téere yoo xam ni téere xam-xam la, macha Allah, ak suukaru koor jóge ci monsieur le maire ak équipe bi mu. Waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamee ni Oustaz Dame Khoule moom tamit en tant que ku jiite kuréel muy kuréelu daara yi nekk biir Thiénaba ak li ko wër, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni andi na ko ak ay leeral yoo xam ni ay projet yu ñu naal la. Yenn yi commencé nañ ko ba jaajëf rek moom moo ca des, te jaajëfal na ki nga xam ni mooy monsieur le maire ak ñi mu àndal. Mu nekk loo xam ni Thiénaba TV dund na ko fii ci mairie bu Thiénaba tey. Xam naa di joxante dig daje rek yeneen jataay yoo xam ni xaj na xéewal la ci biir Thiénaba ak li ko wër. Yal na Yàlla fekk la ñu ko ak jàmm. Waaye di profité ci weeru koor wi tamit di balu àq ñi nga xam ni ñoom ñooy seetaan. Yal na Yàlla nangul ñu suñuy koor ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen, ànd ak Modou Fall ci caméra bi. Joxante dig daje rek yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yal na Yàlla def ko. Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.